وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yu tedd yi topp seen télévision Bichri TV, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñ borom mu yàgg fi lool tànn ko wér. Noo ngi ziyaare njabootu Serigne Touba yëpp. Mbokk yu tedd yi, noo ngi ci waajtaayu bis bu màgg bu tedd boobu nga xam ne moom la ñu defal waa barsàq yi ci njaarim, di njabootu Cheikhuna Ahmadul Khadim gi mu dëkkoo woon, te seen njaboot gu tedd gi nga xam ne ñoom la ñu defar bàyyi leen fii di leen fàttaliku. Loolu mu war a doon 15 ci weeru rakkaati gàmmu wi, yemoo ak le 29 novembre 2023 ca njaareem kër gu mag incha allah. Jataay yi ñu ci amal nag tey, jataay bii ci la bokk, ñu war ci ànd ak kenn koo xam ne dafa bokk ci ñoom, muy Cheikh Mamadou Bachir, Cheikh Mamadou Bachir Touré, moom soxna Tahiratu mu Sëriñ Abdul Ahad. Waaye mu war a ànd ak ñun nag incha allah ci waxtaane ñan ñooy waa barsàq yi. Xam naa incha allah dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo, bu ko defee ñu doog a dikk nag ci waxtaan wi. Cheikh Mamadou Bachir, bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi jaxala nisaa shaqaiqa rijal fi taatillahi wa taati rasulihi alayhi salaatu wasalaam. Noo ngi tàmbali sunuy kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo def jigéen ñi ñuy càmmiñal góor ñi, wala ñuy jigéenu góor ñi ci topp Yàlla ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan julli googu ñu julli ci yonent bi nelaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Waaye di nuyu mboolem mbokk yi ñuy seetaan yépp ak fu nu mën a nekk à travers Mafatihul Bichri TV, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Amadou Bachir ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne moom nga nuyu, ñu ngi lay delloo am nuyoo ci lu gën a rafet, di ñaan suñ borom ñaan yi nga ko lëkkaleel suñ borom nangu ko. Ñu jotaay bi nag ñu fàttali ne ñu ngi koy ànd ak waa daayira mu'minina wal mu'minaat di waa barsàq yi, ñu ànd ak kenn ci jëwriñ liggéey bi muy Baye Talla Diop. Noo ngi ziare bu baax sëñ Ismaïla Mbacke moom Cheikh Mamadou Mourtada, waaye sëñ Cheikh Abdourahmane Lo nga xam ne moom sëñ Moustapha Abdourahmane Lo, soxna Say Baara ñu koy ziare bu baax a baax a baax, ak soxna Kunta Lo, soxna Kunta Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadel, ak soxna May Ñang mu soxna Ami Seex, soxna Muslibatu Mbacke, soxna Kubra Lo ak soxna Mame Bousso Lo moom sëñ Mourtada. Waaye Baye Talla Diop ñoo doon wax léegi, Serigne Bassir Diop ak ñi nga xam ne ñoo nekk njaareem di waajal bis bi incha allah. Cheikh Amadou Bachir, kon dañuy ñëw ci waxtaanee soxna yu tedd yooyu nga xam ne ñoom la ñuy fàttaliku incha allah, muy waa barsàq yi. Xam naa laaj bi mooy ñan ñooy waa barsàq yi ak seen taxawaay ak seen i jikko yi nga xam ne làmboo woon nañ ko.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna, ñu ngi nuyu tamit waa daayiratu Barsàq njaareem, nuyoo ñu tedd ñëpp rek, sëriñ seeg kilifa yëpp ñu teg ko ci loxo yi sëriñ Baye Talla mi, nuyooyu soxna yu tedd yi ñu teg ko ci loxo yi soxna Aminta Diop. Laaj nga laaj bu am solo nag sëriñ Cheikhouna, mooy ñan ñooy waa barsàq yi. La ca njëkk ñoom ñooy ummahatul muridina, nga xam ne ñooy ndeyal murid yëpp, waaye ñoom itam ñooy ahlu cheikhul xadim, wala ci ahlu cheikhul xadim ñoom waa barsàq ci lañ bokk. Baatu ahlu nag sëriñ bi dana ko indi lu bari ci mbindam, waaye ñi ca jiitu ñoom ñooy waa barsàq yi. Léegi-léegi sëñ bi wax ko ci boole, ñoom dañuy ne ci biir, waaye léeg-léegi sëñ bi wax ko tudd ko ba noppi baatub ahlu am ñu bokk ci ahlu mu soog leen cee tegaat. Loolu dafay tegtale ne kon ahlu boobu kon waa barsàq képp la. Danaa njëkk indi nag fu ma sukkandiku ba wane ne ahlu ki nga dëkkool ci sa ahlu la bokk, mooy tax waxtaan wi leer. Boo demee ci alxuraan da nga fekk muy wax naan xaaloo yaalutu Inna rusul rabbika lan yasilu ilayka ba àgg ci fasri bi ahlika bi qitin min al layli wala yaltafit minkum ahadun illa imra'ataka innahu musibuha ma asaabahum, ak fama kaana jawaaba xawmihi ila an qaalu axriju ala luutin min xaryatikum innahum unaasun yatataharuna fa anjaynaahu wa ahlahu illa imra'atahu xadarnaha min alxaabirina. Sun borom day nettali ci yonte Yàlla Luut ba àgg ci ne musal naa Luut, waaye musal naa ahloom ba mu des nag soxnaam. Kon day mel ne li tax ñu settee soxna si ci ahlu mooy soxna si daa bokkoon ci ahlu, moo tax ñu sette ko ci. Soxna si su bokkutoon ci ahlu bi kon duñu wax wa ahlahu illa imraatuhu. Beneen aaya, xaala inna fiha luutan xaalu nahnu ahlamu a'lamu biman fiha lanu najjiyannahu wa ahlahu illa imraatuhu. Kon gis nga daa settewaat imraatu ci ahlu, kon imraatu ci ahlu la bokk. Innaa mun a jow ko wa ahlaka illa imraataka kaana mina xaabirina, danañ la musal yow Lóot ak sa ahlu, waaye ba mu des sa soxna. Kon soxna si ci ahlu la bokk. Kon ahlu soxna ci la bokk, waaye ahlu doom ci la bokk. Wa naadee nuuhun rabbuhu fa xaala rabbi inna ibni min ahli. Waaw, kon doom ci ahlu la bokk. Kon doom dana nekk ahlu, soxna dana bokk ci ahlu, waaye sax ki nga bokkal baay wala ngeen bokkal ndey ak baay dana bokk ci ahlu. Waj'al li wasiran min ahli Haaruna. Kon gis nga foofu baatu Haaruna day dugg ci ahlu gi. Kon bu ñu xamee lii day leer ci ñun ëllëg fu ñu gisatee sëñ bi tudd baatu ahlu am lu mu ca wax, ñu xam ne loolu waa barsàq ca lañ bokk. Waaye nag bu dee waa barsàq yi ñoom ñooy ñan? Ñoom mooy ñi nga xam ne dañoo am diine ju kawe. Sëñ bi moo leen seral loolu, wala sëñ bi moo ñaan ñi muy dëkkool ñu am loolu. Wajjih lanaa dawaata diinin faiqan wal takfin al ida maan wal bàyyi xaat. Nag ñu jubaleel ñu dëkkool ñoo xam ne dañuy doon boroomi jikko yu kawe. Waxaat na ko feneen, aska salaatin bi salaamin saiqa liya sarian daata diinin faiqa. Kon waa barsàq ñooy borom diine yu kawe yi, borom diine yi faiqa yi. Waaye ñoom ñëpp nag wala doon mun jiba lañ. Suxali bi jaahi wala doon mun jiba talidu aarifan aliya martaba. Waa barsàq ñooy ñan? Ñooy daatu xayrin wa jamaal wa daatu yumnin wa zakain wa kamaal. Képp koo gis ku ngeen gis mu bokk ci waa barsàq yi te sëñ bi dëkk ko, nit ku baax la, nit ku taaru la, taaruk biir ak taaruk biti, borom barke la, ku ñaw la, ku mat la. Sëñ bi nee na wal taj alanha daata xayrin wa jamaalin wa daata yumnin wa dakain wa kamaal. Ci ku yépp dafa daje ci ñoom. Képp kuñ la ne ci waa barsàq yi la bokk, xamal ne borom jikko ju rafet la, teyit jaamukatub Yàlla la, ci jaamu Yàlla lay sax ba ab digam ñëw. Sëñ bi wax na ko wasaata axlaaqin xasina wasaata ibadatin xaalisatin eluhaati. Yàlla maa ngi lay ñaan waa barsàq yii nag leen def ñu doon borom jikko yu rafet, waaye di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell. Jaamu Yàlla gu sell nag mooy lan? Mooy jaamu Yàlla goo xam ne da nga koy jëf ngir jëmu Yàlla, waaye jaamu Yàlla goo xam tamit day dëppoo ak sunna. Waa barsàq seen jaamu Yàlla lu ñuy def Yàlla rek képp mooy tax, waaye day dëppoo ak sunna. Ci lii la ñuy sax nag ilal wafaat. Kon waa barsàq yi mooy ñi nga xam ne dañoo baax yiw ba noppi jur ñu yiw. Wal tajxalanha yaa ilaahi saalia talidu man yaamalu baxda saalia. Kon ñii ñooy waa barsàq. Sëñ bi sax nee na maa ngi lay ñaan ñoom waa barsàq yi nga def leen ñu nekk pakk wëlif bàkkaar yépp ak càggante yépp. Wal taj alanha junnatan ani sunubi jamiiha wal xafalaati yaa mujib. Sëñ bi dafa ñaan ñu nekk ñoom waa barsàq di ay dëkkandoo, ay dëkkaale yoo xam ne nii dañuy dimbale ci baax ak ragal Yàlla. Wa sawjatan saalihatan tuiinu ala tuqaa wal birru Yaa muhin. Feneen sax mu ne nag leen def ñu nekk saalihaatin tuxtama ca Taysirul Xasir, waliya bil yaqtiini hëb jumlata maa uhibbuhu min saalihatin tuxtama wa tawbatan xubilat ma miknatin rufihat ma sawjatin saluhat bi diine. Ñoom ñëpp dañoo yiw, dañoo baax ci diine. Lii sëñ baa ngi ko wax ci xasiida goo xam ne ci ak njëlbéenam la, muy sindiidi. Ñoom ñëpp it maase nañ doon muflihaat, doon taayhaat. Ñoom ñëpp maase nañ di liggéeyal gën gi mbindéef. Sëñ bi wax na ko ilayya xutta muflihaatin taayhaatin yaxdim na xayral wara saatihaatin. Dafa def taqdiimu ma xaqu xut taqiiru xutta ilaya mën na ko wax, waaye ilaya xutta jox nga ma man képp rek dong, jox nga ma dëkkandoo yoo xam ne dëkkaale yoo xam ne nii muflihaat lañ, ñoom ñëpp dañoo taxe, taihaat ñoom ñëpp dañuy topp Yàlla, waaye ñoom ñëpp dañuy liggéeyal gën gi mu def, waaye ñoom ñëpp saatihaat lañ, boromi leer lañ yu jolli. Ñoom ñëpp it sunu borom gindi leen ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Hadaytuhunna fee da doon ñaan, waaye fii moom day mel ne day sant Yàlla ci li ko Yàlla defal. Ñoom waa barsax yëpp gindi nga leen bi rasulillahi alayhi salli bi salaamillahi. Daal di wax ne waliya kun bi saalihaatin daaima bi bintihil batuuli wa hiya Fatima. Maa ngi ñaan ci barke Fatima muy doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jox ma ay dëkkandoo yoo xam ne nii, ay dëkkuwaay ñoo xam ne nii dañuy sax ba faw ci ak yiw ak ci ak baax. Kon ñooñu ñooy waa barsàq yi. Dañoo bokk ba tey ci iyaalu cheikh, donte iyaalu cheikh yaatu na, waaye ñoom ci lañ bokk. Sun borom sax wala sëñ bi sax day sant sun borom ci waa barsàq yi. Nee na alhamdulillahi alladi rasaqani maa taaba lii wa karraman wa faqani wa jaadali bi watanin wa ahlin wa an fuaadi asaala jahli. Maa ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne moo ma wërsëgale lu teey, moo ma teral, moo ma tawfiixal, moo ma jox ay dëkkuwaay, ba noppi jox ma ahlu. Ahlu nag kon wax naa ko, waa barsàq ci lañ bokk, doom yi ci lañ bokk. Waxan fu aadi asala jahli. Kon ñoom ñooy ahlu daaru seex. Bu ñu ko dee wax waa barsàq ñooy ahlu daaru seex yi tax sëñ bi naan wal taxmin rabbi wa ahli daar yi. Suñu borom nag ma aar, waaye na nga aar sama waa kër, wal muslimina an bala wa naar, ak jullit ñëpp nag walif sawara ak bala. Lakat dëhëra nafsi zakkiha wahdi bi ahli. Diirub jamono yow sama borom, sama bakkan ñeel na la, na nga sele sama bakkan, waaye na nga gindi ci man sama ahlu. Ñi ci jiitu mooy waa barsàq yi. Akrim bi aali aami xiyaali raaxir rijaali xisni nisaa yi. Loolu ma ngi ca xasiida gu neex googu nga xam ne 166 di laa ilaaha illa Muhammad, laa ilaaha illa, te sëñ bi côté 160 bi ci benn baat muy baatub xat sabba. Xasiida gu neex la. Sëñ bi nag foofu da ciy wax, da ci def enseignement ni mu bëgg aw jigéen a mel ko. Dane yonent bi mooy raaxi rijaali, mooy sàmm sama góor. Xam ngeen ne sàmm moom liñ ci miin day xëy jël gàtt yi ànd ak ñoom dem ca àll ba, su ngoonee mu àndaat ak ñoom ñëw. Moo tax ci góor ñi mu jëfandikoo baatub raax yi, waaye gis nga bi mu ñëwee ci jigéen, ci soxna yi, indiwul baatub raax yi, xis na la wax, xis ni nisaa. Xis na nag mooy tata. Kenn ku ne xam na ne tata barab la bu sécurisé, nga dugal fa nit mu toog fa ba lor du ko fekk. Kon sëñ Tuubaa daa mel laa bëgg aw góoram di dem, waaye aw jigéenam toog fu sécurisé wu, seen lépp di leen fa fekk. Loolu dañ koy dégg ci bayit woowu, te loolu la defoon waa barsàq. Sëñ Tuubaa da leen wutoon kees goo xam ne nii góor du fa dugg. Wax nañu sëñ bi daa wutoon kees goo xam ne daa teg am ponkal ci bunt ba, ne ko góor goo fi gis na yet bi daal nga soog a yinti kan la. Kon ñii ñooy waa barsàq yi, ñi ci ëpp wala ñoom ñëpp mokkal nañ alxuraan, ñii bind nañ alxuraan, ku ci ne jàng nga ba dañ ak réer, ku ci ne xam nga li nga war a xam yëpp, ñoom ñëpp nag. Kon ñii ñooy waa barsàq. Ñoom nag suñ borom moo leen tànnal sëriñ bi dóor yi wa maa li tiira min iyaali. Kon ñoom ci iyaal googu lañ bokk. Siinat xanil xukaami wal afyaali.
Maxawta xay bii biitu basiru jamiha maxtarta li minal xiyaali yaa sami. Maxawta ay bii biitu basiru jamii maxtarta lii minal xiyaali yaa sami. Far nga samay ayib, waaye ci man képp ngay bigale mboolem lang ma tànnal ci ak njaboot, ñoom ñoo ci jiitu, yow Yàlla mi aji dégg. Sëriñ bi sun borom moo ko naan ko dëkkalool diw, diw sàngam, diw mel nangam, dëkkandoo na doon sa dëkkandoo yi. Kon ñoom ñëpp ci tànnuk sunu borom la. Loolu nag cër bu mag la. Te it nag ñoom fekke nañ coono bi, gàddu nañ naqar wi. Te it amoon nañ tawféex yi di jàngal Sëriñ Tuubaa xasiida. Kees goo xam ne ci njaareem ñoom rek ñoo fay ne, seen kàddu du fa du jéggi sëñ ba ñuy jàngal sëriñ bi xasiida. Am na ñooñ ci waa barsàq ñooñu jàngal na Sëriñ Tuubaa xasiida ba Sëriñ Tuubaa dugg ci biir simi moom ñëw jox ko. Am na ci ñooñ kenn ci waa barsàq yi jàngal na Sëriñ Tuubaa xasiida ba Sëriñ Tuubaa tàngalal ko ataaya ci loxoom bu tedd bi ak kefe. Loolu maa ngi ko déggee ci Sëriñ Cheikh Abi mu wax ko. Kon loolu yëpp day tegtale ne ñoom itam dañ daan liggéeyal sëriñ bi. Kon lii benn wàccuwaay la ci ñoom, muy lu sëñ bi wax ci ñoom ak lu sëñ bi ñaan ci ñoom. Te sëñ bi nee na suñu borom daf may may ba noppi soog na ma ñaanal. Kon loolu ñaan gu nangu la. Waaye beneen ñaareelu tomb ba, ku am ak seetlu ci mbindum sëñ bi da ngay gis ne sëriñ bi ñoom lay jiital li ëpp si ñaan. Buy ñaan boppam lay jiital, teg ci waa barsàq yi, kum ciy teg nag nga soog caa tegi. Léeg-léegi sëñ bi tudd boppam ñaan, tudd waa barsàq yi ñu tege ca, soog a tudd ay doomam ñu tegate. Léeg-léegi nag mu boole leen ñoom ñëpp ci baatu ahlu. Ndeke wasbil kana fa sitraka abat alayya maha jumlati ahli yaa samat. Fii ñoom ñëpp dañ fay dugg. Kon jumlati ahli waa barsàq ñi ngi ci, doom yi góor ak jigéen ñi ngi ci, mbokk yi ñi ngi ci. Waaye boo demee ci Matlabul Fawzayni, xasiida googu nga xam ne 236 la ci ay bayit, kun fa yëkkoon, sëñ bi indi na ci bayit wu doy waar. Bayit woowu mooy wal tusbitan fiihi jamaatan tuqimu as-salawaatil xamsi dahban yaa xakim. Sëñ si wax na xam nga bayit woowu fi mu toll yaa xakimu la jeexee, te bayit woowu valeur numéro gam mooy xakimu 78 biyam bayit moom la. Waaye boo xoolee sëñ bi bayit bi li mu ci wax ni mu ko ñoree, wal tusbitan mu indi nuunut tawkiit, na nga saxal fii gi muy Tuubaa, ndax bayit du ci topp moo la koy juñu. Jamaatan mu def ko nakira, na nga saxal fii ci Tuubaa mbooloo. Kon ban mbooloo la sëñ Tuubaa bëgg biir Tuubaa? Mu ne ak mbooloo moom lu ñuy def, mu ne tuqiimu, mbooloo moo xam dañuy taxawal as-salawaatil xamsi, julli juróom yi. Waaye xoolal baatub tuqiimu gi mu indi fi'lul mudaari ad dallatu ala dawaami wal istimraar. Waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne, lu jamono xat-xat, lu jamono naqar naqari, lu jamono neex-neex, na am mbooloo mu fi nekk moom di taxawal julli juróom yi. Bu ne woon as-salawaat rek ñu xam ne julli juróomi la. Bu ne woon as tuqiimu salawaat rek danañ xam ne julli juróom la, ndax alif ak laam gi. Waaye mu indiwaat alxamsi, ñu ne ah, mu ne dahban nag. Kon sëñ Tuubaa ko ñor lay wax fi, soog na nag yaa xakiim, yow Yàlla mi aji xereñ, lu jamono xat-xat, lu jamono naqare, na nga xereñee ba lii am fi. Ndeke yaa xakiimu jooju beneen siru la. Sëñ bi mbooloo mi mu bëgg Tuubaa ñu ne fi di taxawal julli juróom, sëñ bi daa defar ak xasiida, xasiida goo xam ne li mu ay bayitam xakiimu la, di ca melal melo ñooñee, muy xoqal bu kaaw 78 bayit la. Kon boo demee ci xasiida googu di Matlabul Fawzayni, sëñ bi nee na nafsi, kon boppam la jiital, wa diini, soog a indi diineem, summa ahli yi, summa ahli fii nag mooy waa barsàq, soog ne walwalat, c'est-à-dire ne ak samay doom góor ak jigéen, ndax baatu walat day ñëw ci li dakri wal unsa. Soog ne wa maskani nag wadixat lakun wadixatan lakan wa hakasa dunyaaya maha uxraaya Fa fiihima xanisrif rasaaya. Ba àgg ci nag wasrif xasaaba naari an jumlati man bi taxalaqo min abnaai saman. Ba àgg ci wa jumlatil ixwaani min axaaribi fi tiini aw fi diini. Kon gis nga fii sëñ ba muy ñaan ginnaaw boo xam rek waa barsàq la ci gisal. Loolu kon wàccuwaay bu rëy la ci ñoom. Gis nga boo demee ci wasirat rubo am na ci salaatu gu mel noonu: allahuma salli wa sallim wa barik ala man lam yuxlaq misluhu fi ma mada wala yuxlaq misluhu fi ma yaati indaka awa abduka wa nabiyika wa rasulika wa habibika wa xalilika sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salaatan tuusilni biha ilayka mahu sallallahu taala alayhi wa sallam wa salaaman tusallimuni bihi min al inqitaa'i anka min al makri wal xuruuri wal istidraaji wa barakatan nag tubaariku lii biha fi nafsi. Gis nga ba mu jullee ne Yàlla, Yàlla nga julli sëlmal barkeel ci ki nga xam ne mosoo bind ku mel ne moom ci lu weesu, te lii teewit doo bind ku mel ne moom lii ñëw. Kooku mooy sa jaam, mooy sa yonent, mooy sa soppe, mooy sa xarit, kooku mooy sunu sang Muhammad ak ñoñom ak saxaabaam. Maa ngi ñaan julli gii muy julli goo xam ne nii daf may àggale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, musal ma ci rupture, musal ma ci pexe Yàlla ak waru ak jayu ak barkeel goo xam ne nag tubaariku lii biha fi nafsi wa fi ahli. Danga may barkeel ci sama bopp man sëñ Tuubaa, waaye wa fi ahli ak ci waa barsàq yi, soog na wa fi awlaadi, soog cee teg doom yi, wa fi jamihi nag ma axansu min ayaadi wa fi humri, la ciy topp soog caa topp. Kon gis nga sëñ bi sax bi muy nekk ci géej gi dem bay bëgg a dellu si nee na nawaytu an akkoona sarti haali lil ahli wal ixwaani wal maali. Maa ngi am yéene laxas nag delluwaat nag ci sama ahlu. Kon waa barsàq ci lañ bokk ak doom yi, wal ixwaani soog ne ak mbokk yi. Gis nga ca Tuxfatul Mutadarihin waxfir li waalidayya waxfir li jami ahli. Kon day mel ne hiérarchie bi noonu la. Sëñ bi ñi mu njëkkee mooy ñaari waajuram, waxfir li waalidayya, soog ne waxfir li jami ahli. Kon gis nga jami ahli bi kon waa barsàq yi ñuy dugg, doom yi dugg, mbokk yi dugg. Ba mu waxee lii ba àggal nag soog nag wa jumla ci saxaab yi, mbooleem nag ñi fekkoon sëñ Tuubaa nag di ay Seex ñëpp soog caa topp. Ba àddina tukki nag ña ciy topp te mooy képp ku jébbalu ci moom mu ne wax fa li kulli si taxaluxoon biya wa xaqakan saxaadati yaa rabbi yaa. Kon gis nga sëñ bi day mel ne suy jiital waa barsàq yi lay jiital, ku ci topp soog caa topp. Fii nag baatub ahlu la jëfandikoo, ñoom ñett ñu ngi ci, waaye am na fenn foo xam ne moom daa indi baat boo xam ne ñoom képp la sëñ bi wax ginnaaw ba mu tuddee boppam. Xoolal li mu wax: wa kun lana wala jamiha man biya taxallaqat xuququhum yaa rabbi yaa. Suñu borom nang ma nang ñu nekkal képp ko xam ne ak xam dafa aju ci man yow saa borom. Ba muy lim ñi ak xam ne ci ñoom comme ci njëkk a gisal min sawjatin, baatub sawja moom fii mooy waa barsaxe képp. Aw waladin soog caa indi doom góor ak jigéen, aw xaadimin mooy ñi koy liggéeyal, aw axin mooy kum bokkal ku góor, aw uxtin wala kum bokkal ku jigéen bi jaaxil haasimi. Kon moom lii leer na. Kon daal ci tënk waa barsàq yi mooy ñii ñu sëñ bi joxoon wàccuwaay la, ñu sëñ bi wagaroon lañ, ñu sëñ bi waajal lañ, ñu sëñ bi defar lañ. Tey nag ñoom ñooy ummahatul muridina. Loolu lañ ciy déggee mooy murid bu ne am nga njekk ju war sa digganteeg ñoom, ndax ñooy sunu yaayu maxnaa. Am na njekk lu war sa sunu digganteeg ñoom. Kon bis bii ñu jëm kenn ku ci ne war nga caa def loo man ak loo mënul. Loo man ci ñaan nga def ko, ndax warugar la wu dox sa diggante ak ñoom en tant que yaay ak doom. Te ñoom nag ñooy sunu yaayu maxnaa. Ni nga xamee ne ñi yonent bi dëkkaloon ñooñu ñooy sunu yaayu maxnaa ci diine, waaye ñu itam ñii ñooy sunu yaayu maxnaa ci yoon wi. Kon daal ñii ñooy waa barsàq, ñu baax, ñu yiw, ñu sell, ñu defaru tey defare. Ku gis ña ñu defar ñoom rek nga xam ñoom nañu defar woon. Kon Yàlla nañu àgg ak jàmm ci bis bi. Kon sëñ Cheikhouna ma jox la kàddu gi incha allah.
Macha allah. Jërëjëf Cheikh Mamadou Bachir ci tënk bu am solo boobu ci waxtaan boobu nga xam ne macha allah kawe na njort lool, te lépp nag mu sukkandikoo ko Ci mbindum sëriñ bi Cheikhuna Ahmad al Khadim, ci abiyaat yoo xam ne bu ci nekk day indi dilaala boo xam ne day wër kenn ci ki koy dégg xam ne lii la ci sëriñ bi jublu. Macha Allah, muy ni mu ko waxee itam ci ak mucc, muy soxna yoo xam ne seen résultat yi nga xam ne moom la ñu liggéey moom dafa feeñ, ñëpp gis ko. Ndax tey jii boo demee fa mel ni Daarul Muxti, fay fekk ku mel ni soxna Kuntum Sëñ Fallu ñor fa daari alxuraan ju mag, jàngal ñu baree baree bare, ay téeméeri téeméeri nit génne ci loxoom. Boo demee Louga fekk fi ko mel ni soxna Maam Njaañu Buso, moom itam yor daari alxuraan ju mag di fa jàngale. Boo ñëwee fii soxna May Ñang noonu, soxna Ami Seex mi tey nga xam ne tabarakallahu waykat bu mag la comme turandoom, di woy sëñ bi woy yu yéeme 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 ak yu baree baree bare, ba ci ñoom Baay Taal ñi nga xam ne ca kër ga lañ nekkoon. Boo leen surtout gisee rek da nga xam ne ñii ñuñ defar lañu. Maa ngi ziare sëñ Basiiru Jóob barki dem rek, waxtaan nañu yàgg, macha Allah, moom itam bokk ci ñi gën a yàgg ci kër ga. Ak ñoom ñëpp koo ci gis rek, soxna Aminata Jóob mi, ñoom ñëpp koo ci gis rek nga xam ne kii moom macha Allah borom taxawaay la. Xam naa sëñ Basiiru, laaj bu mujj bi rek mooy yan enseignement lañ mën a jële ci seen taxawaay ñoom ñi nga xam ne ñooy waa barsaq yooyu.
Jërëjëf sëñ Seexuna, liñ ci mën a jëlee rek moom mooy matuk sëñ Tuubaa la ñuy njëkk jële ci moom. Sëñ Tuubaa léppam dafa mat. Bu dee aw góoram wutal na leen ay royuwaay yu mat royuwaay. Ñi sëñ Tuubaa seexal ci ay góor ak i doomam ak i mbokkam mat nañ royuwaay sëkk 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 ci képp kuy góor. Waaye waa barsàq yii ak doomi sëñ Tuubaa yu jigéen ñii mat nañu royuwaay sëkk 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 ci képp koo xam ni soxna nga. Kon ñoom ay royuwaay lañ, loolu la ñuy njëkk a jàngee ci ñoom. Loolu nag lim ñuy jural mooy ñu fexee xam leen, ndax nit boo ko xamul mënoo ko roy. Kenn ku ne ci ñoom ñu xam say jaar-jaar, xam say jikko, xam sa taxawaay, xam sa jëf, gaaral ko ndaw ñi ba ëllëg ñu mën caa jariñu. Te gis naa ne màggal gii ñuy def nii, loolu bunt la ci loolu. Kon foofu ci wet googu rek loolu lañ ci mën a jànge. Waaye xamee ci matuk Sëriñ Tuubaa, xamee ci tamit wàccuwaay bi leen Sëriñ Tuubaa jox, xamee ci di leen Sëriñ Tuubaa di jiitale. Ndax kat ndey dafa am solo. Sama waajur wu góor nee na ma mas naa toog ak sëñ Abdou Lahad belal, nee na sëñ bi dafa sonn woon, nee na ñuy waxtaan ba ci yàgg, nee na ma ne ndey ci la. Sëñ Abdou Lahad ne ma Cheikh Touré, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma tuub ko. Nee na maa ngi tiit yàpp ne damaa wax njaaxuma. Nee na sëñ bi jug ferenkulaayu ne ma tuub ko, ma tuub ko, mu ne ma ndey du ci, ndey mooy lépp. Waaw, ndey mooy lépp. Waaw, sëñ Tuubaa ne moom day beneen mbir. Waaw, sëñ Tuubaa day beneen mbir. Waaye waa barsàq yi ku xool njaboot gi ñu am xam ne ñoom ay jàmbaar lañ, desuñu ginnaaw. Ndax kat gis nañ ab yonent sax am doomi yëfër, kon ca ndey ja la. Waaw, kon ñoom nag bu ñu mënee am ñii ñu am nii, ñoo xam ne ñoom itam jëf nañ, tëdd ñoo di nelaw, liggéeyal nañ sëñ Tuubaa liggéey bu wér-wér, seen lépp ñu jaay ko jënde ko taalibe. Kon loolu yëpp it lu ñu war roy la ci ñoom. Jigéenu jamono jii war nañoo roy ci ñoom bu baax a baax. Xam naa am lañ amoon moom faat na, waaye nag ñu raw seeni mbokk, ñu raw ñeen jamono teel. Kon foofu doy naa yem. Ñoom waa barsàq yu nag dañoo amoon garanti mucc ci seytaane, amoon garanti am mujj ko rafet, te loolu sëñ Tuubaa moo leen ko garanti loolu. Te sëñ Tuubaa da leen yaroon, defaraloo leen. Am na bis am gan gu ñëw ci kër ga di wax ci mbirum jàmbur, ñoom ñu ne cell, ndax sëñ bi yaru leen ci loolu. Ñu ne cell ba sëñ bi dégg kooku di wax ci mbirum jàmbur, sëñ bi ba mu jógee fettasu dañoo daw. Waaye sëñ ba fañ toogoon ak basanga daa gas lu am yeer la féete woon kaw, sëñ bi féetale ko suuf ci lu ñu doon wax rek ci mbirum jàmbur. Kon loolu bind la boo xam tamit suñu mbokk soxna yi ñu bàyyi xel ne ah ñoom waa barsàq yi daawuñu jëw. Waaw, dañ koo sori woon te sëñ Tuubaa moo leen ci yar. Kon képp kuy roy ci ñoom ba jëw moom war nga koo sori. Te it ñoom ñëpp a jàngoon nag, ñoom ñëpp a amoon déggoon diine. Soxna yi kon war nañ cee jàngee, kenn ku ci ne fexee jàng, fexee dañu réer, fexee xam sa diine. Ndax al umu madrasatan, ndey mooy école bu njëkk bi. Ndey mooy école bu njëkk bi, bu lépp bu yiwee lépp yiw, waaye su baaxee lépp yàqu. Kon mën nañoo yem foofu. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Waa kay, kon ñaan yàlla rek ci barkeb Seexul Xadim, bis ba ñu àgg ca rafet nañ ca àggee, te mbooleem luñ ci jëf Sunu borom nangu ko tey yàgg ko fekke ci barkeb Cheikhul Khadim.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Mamadou Bachir Touré ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne seqoon na ko ak ñun ci waa barsàq yi, muy waxtaan woo xam ne ni ma ko waxee léegi, waxtaan wu kawe njortu la, waxtaan wu bari ay jàngat yuñ ci mën a jàngat la, waxtaan wu bari ay bind yuñ ci mën a jël la ci góor ñi ak ci jigéen ñi, ndax maanu ko ñu nekkee woon ak nangoo jaamu Yàlla ga ñu nekkee woon, waaye doon ay murid saadix yi ñu nekkee woon ak jaay seen lépp jënde ko ak taalu bi, loolu lépp góor mën na leen cee roy, jigéen mën na leen cee roy. Kon nag màggal gaa ngi noonu, muy màggal gu waa barsàq yi, incha allah mu war a doon àllarba ji di ñëw di 29 ci weeru novembre, tombeek 15 ci weeru rakkaati gàmm. Ñu ci fàttaliku waa barsàq yi. Ñu ngi soññewaat bu baax a baax ci alxuraan ji ak xaside yi, lépp lu ci waay man mu def ko addiyee sang yu tedd yooyu nga xam ne ñoom la ñuy fàttaliku. Kon bis baa ngi noonu, ñu ngi santaat bu baax Baye Talla Diop mi nga xam ne moom la ñu àndaloon, waaye sant bu baax soxna Aminata Diop mi nga xam ne coordination bi yëpp ci loxoom la nekk, waaye sant mbokk ma leen mbokk yi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi, moo xam at mi yëpp ñoom Cheikh Amadou Bachir ñi nga xam ne fu ñu toll ñu ngi dugg ci groupe bi def ay waxtaan, waaye mboolem sëñ daara yi nga xam ne ñu ngi def jàng ay kaamil, muy kaamil yu baree bari yoo xam ne at mu jot lim bi day fa wax day kawe njortu, te loolu lépp rek ni mu ko waxee njukkal luñ leen ameel la ak bor boo xam ne dañ leen ko ameel, muy sunu maam yu tedd yooyu nga xam ne ñoo liggéeyal sëñ bi liggéey bu tedd bi nga xam ne ndax dañuy wax ne waraa kullu azizin imraatun aziza. Waaw, ku baax ku ne wala suñ borom na lee sa mission mu réussir dalay booleeg soxna su baax su lay jàppale. Ñoom soxnaam yi nag suñ borom ñoo ko tànnal ni ko Cheikh Mamadou Bachir waxee, waaye jàppale nañ ko ci liggéey bi ba tabaarakallaahu ni mu ko bëggee woon mu amee ko nu kaw njortam. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñ borom yomb ci bis bi ak jàmm te defal ñu ci tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatullahi summa alayhim liyahab imana xataab al-islaam wal ihsaana bi hurmati siddiqi wal faaruqi judliya bil ixlaasi wa tawfiq.